Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés cloche bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw bu nu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, sunu yaakaar ja. Tey nag ñu ñëw leen fii ci dëkk bu tedd bu sell bi nga xam ne mooy Daaru Karim, bokk ci dëkki Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul yi nga xam ne moo joxe woon ndigal li rakkam ju tedd ja, mooy Sëriñ Massamba Mbacké Ba Anta Ceebo, ngir mu sancoon ko, waaye sancandoo woon ko ak Cheikh Mouhamadoul Fadal ca Ndindi, waaye sancandoo woon ko ak taawam bu tedd moom Cheikh Mouhamadoul Moustapha ci Touba Tindodi. Mu mel ni tey ji ak njabootam ñëw fi ngir di ko fàttaliku, muy bis bi nga xam ne ci la gane woon adduna, ñu di ko ci fàttaliku, di ko ci ñaanal, waaye di ci ñaanal mboolem njabootu Serigne Touba gi, waaye ak njaboot tamit ànd ko ak mboolem taalibe yi ak julliti Yàlla yi, ànd ko ak ñoom di ko màggal ci taxsimuhu bi sunnati yaquduna lil jannati bi xisdiyaadul menati li muxlisin muhassami. Tey nag ñu ñëw fii ci kër njabootam, muy ab sëtam, di doom ci Serigne Modou Fati Xari moom Serigne Massamba, mu soxna maam Issa Mbacké ahlu café. Yaakaar naa bu ñu ko tuddee, kenn ku ci nekk doo wax ne mooy kan, ndax kenn ku ci nekk soo ko xamul ci gis, xam nga ko ci dégg. Muy takk ndigam di ne ci toolub Serigne Touba bi, di ci liggéeyal Seexuna Ahmadul Xadim, waaye jaare ko ci kër gi nga xam ne mooy Serigne Massamba Mbacké. Ñu ngi ne toog ci wetam, waaye toog ak jëwrinam mooy Serigne Abdou Lahad Dieng mi nga xam ne moo yor kàddoom tey it matee ko sëkk nag. Kon dañ koy jox kàddu ngir mu leeral nañu rek luñ mën a yóbbuloo ci bis bi nga xam ne moom lañ defal Serigne Massamba Mbacké maamam, ngir tomb boo xam ne danañ ci mën a jël ab bind ngir mën koo roy ba déwén ak jàmm, ñu mën ci jëlaat leneen roy ko, ngir bu yàggee ñu mën a maasale jikkoom yooyu nga xam ne moom la yoroon, ngir mën a yor jikko yu makaarimul axlaax. Kon Serigne Abdou Lahad Dieye, yaa ngi en direct Jant bi TV, dinañu jox kàddu gi rek nga def sa kàddu yu soñña ak kàddu yu dénkaan ngir mbokki jullit ñi, mbokki taalibe yi nga xam ne ñëw nañ ci bis bi, ak ñi nga xam ne mboolem ñi ngi seetaan Touba Jant bi TV, ñu mën cee jàngatee bind boo xam ne ñu koy amee ci Serigne Massamba Mbacké. Kon bismillah, tafaddal maskura.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salaatu wasalaam ala rasulillah. Sa njili, ñu ngi lay nuyu baax, di la ziyaar, di la jox sa wàccuwaay, di nuyu itam mbooleem ñi nga xam ne ñu ngi siifru Jant bi TV, di ñaan suñ Borom mu barke liggéey bi, defal leen ci ndam ci barke Serigne Touba. Nuyoo bi nag ñu ngi ko jëlee ci turu soxna maam Issa Mbacke ahlu café, moom Serigne Modou Fati Xëri, moom Cheikh Massamba. Mu nekk fii ci kër baayam, di kër magam, di Serigne Fallou mi nga xam ne tey moo nekk ci bopp njabootu Serigne Modou Fati Xëri. Te ñoom njaboot gi fi daje yëpp ñu am seen këri bopp, waaye nag topp ndigal tax bi Serigne Fallou waxee ne daa bëgg ñu wétali ko ci kër gi ci màggal ak Serigne Massamba ak léegi, soxna si fii la koy defee. Bokki taalibe yi nag ak soppee, xarit yi, wala rek am di jàmm yi, ñëpp fekk ko fi. Ñu ngi fi feggoo ak suñu waajur Baye Serigne Touré. Léegi la fi Serigne Modou Kara bàyyee ko, waaye itam sunu yaay Fatou Mbeng ak soxna yu baax yi nga xam ne ñooy gunge soxna si ci liggéey bi, ñoom ñëpp ñu ngi fi. Waaye itam waa fédération Ahlu Café ak xale café gi ñëpp a ngi fi, ñuy màggal bis bi rek comme ni ko Serigne Touba waxee woon: ta'zimuhu bi sunnati yaquduna lil jannati bi asdiyaadil munati li muxlisin muazzami. Tey jii nag xam ngeen ne mooy 27 fan ci weeru baraxlu, te bis bii ci la Cheikh Massamba feeñe woon jamono. Cheikh Massamba di caatum Serigne Mor Anta Sali, waaye sëñ Massamba donnu mbooleem maam yi maamoo ci maaram yëpp, muy seenum caat. Am na foo xam ne bi ko Serigne Moussa Ka di martial, di ko way, di ko màndaxee 25 yonent yi nekk ci Alxuraan, tuddaale ay doomi maaram, tuddaale doomi Abibullah, tuddaale doomi Serigne Mor Anta Sali ya. Ba mu egsee ci Serigne Massamba bay tëj, dane su fekkoon ahlu Mbàkke dañoo tiim boolub laax di ko lekk, ba mu demee ba des, ñoom ñëpp dañoo jóg bàyyeeku sëñ Massamba, ne ko ginnaaw yaay suñu rakk nag, man ngaa barkeelu ci suñu des. Kon moo ñëdd mboolem barke waa Mbàkke moom sëñ Massamba. Loolu ko suñu borom defal. Moo tax Cheikh Ibra Diop Almazar ba mu koy way dane ko: in kaana asgara ixwaanul qadimi maa fa inna immatahu min imamil akbar. Yow de yaa gën a tuut ay at ci doomi sëñ Mor Anta Sali yi, waaye suñuy peese ak a natt seen itte, yow Cheikh Massamba ci ñi gën a rëy itte nga bokk. Itte jooje nag da ko royee moom ci Serigne Touba, ndax sëñ Massamba moom kenn rek la amoon ko muy roy, mu Serigne Touba. Serigne Touba la doon roy ci wax, moom la doon roy ci jëf.
Moom la doon roy ci doxin, moom la doon roy ci lépp. Sëñ Tuubaa sax dane Masamba bañ na ba su may jàpp sax, su ma paree satala ga ma doon jàppe ci lay bëgg a jàpp. Nga xam dafa niru Sëriñ Tuubaa ci zahir, ba pare itam niru Sëriñ Tuubaa ci baatin, waaye itam di doomi sëriñ bi ci ak wet. Ndax Sëñ Tuubaa mas naa wax sëñ Modou May ak sëñ Mahamadan Jobbe ne leen: yéen su leen neexee ngeen ne ma baay, su leen neexee ngeen ne ma maam, ndax seen baay laa, ndax maag seen baay bokk baay, waaye seen maam laa, ndax seen baay maay baayam. Loolu Sëñ Tuubaa mas na ko wax ñoom ñaar ñooñee, fekk booba soxna Jobbe moo leen indi woon ci kanamu Sëriñ Tuubaa. Loolee nag nga xam ne Sëñ Tuubaa da koo ñedde ci desi waa Mbàkke, loola moo ko topp ci makaarimul axlaax, moo ko topp ci xam-xam, moo ko topp ci baax, moo ko topp ci igma, moo ko topp ci ak tabak lépp. Maa ngi doon wax léegi fi ma doon waxtaane ci kenn ci njaboot sëñ Masamba, ma ne ko li gën a jafe te sëñ Masamba daan ko def mooy partage, mooy li nga am nga bokk ak nit ñi. Sëñ Masamba mas naa leb ak coggal ak jur ngoo xam da koo leb di ko joxe ay tabaski ba mu jeex. Sëñ Masamba daana warga maye suukar si balaa warga wee noppi. Baraada bi nekk ci kaw di bax, du am lu mu ko suukaree, mu ne nañ xaar Yàlla. Daawul tëdd fanaanoo junni, ndax nee na ku fanaanoo junni sa xel dem ci Yàlla. Man sama maam sëñ Moussa Ka mas na koo gane ji, fekk boobu sëñ Moussa Ka dafa tawat, dem gane ji sëñ Masamba. Sëñ Masamba wargaal ko, ndeke warga wi da ci def baatin boo xam ne day taw, day faj tawat si nekkoon ci sëñ Moussa Ka. Sëñ Moussa Ka nee na bi mu naanee warga wi dafa yëg ca saasa ne li nekkoon ci moom ci ay diis diis yaram dañ na. Mu am mbégte nag ci sëñ Masamba tàggu ko ci ginnaaw takkusaan di ñibbi. Nee na booba kenn mësu koo may junni ci kaw suuf. Nee na sëñ Masamba yëkkati junni jox sëñ Moussa Ka. Sëñ Moussa nag aal bi mu daan wooyee ñëwal ko, mu def bayit yi mu ne: xarit dëgg yombul, dana xarit balay jëriñoo kay lor asal jafe na, asal jafewut. Xarit balay jëriñoo kay lor asal jafewut. Xarit balay jox junnee kay jëriñ asal jafe na. Am naa xarit bu ma may junni teg ci di ree tey wax ne lii bëriwut, biléb xarit jafe na. Daane Masamba Mbàkke ne ces ab junni bis ne ma am, yàlla na ko sëriñ bi jox loo xam ne li jafe na. Kon loolu ko sëñ Moussa Ka ñaanoon am na ko, sëñ Touba jox na ko lu jafe. Ndax li gën a jafe ci àddina mooy roñ sëñ Touba bañ lay jaawale sëñ Touba. Te même tubaab yi nga xam ne ñoo gënoon a identifier sëñ bi, gën koo xam ci meloo jikkoo doxe nag yëpp, ndax li ñu yàgg ak moom, tubaab yooyu demoon nañ ba jaawale sëñ Masamba ak sëñ Touba. Nga xam ne dañuy gis sëñ Masamba jàpp ne sëñ Touba la, ndax ni mu niroo niru la woon sëñ Touba. Te xam nga koo niru niru moom kay doon. Sëñ Masamba dafa niru nirul sëñ Touba bay sëñ Touba. Kon nag bisam bii tey yoonu murid yépp a ko war a teewee, rawatina nag bu ñu waxee bis sëñ Masamba da nga ci xalaale ñiy jàng xasida. Xoolal jëwriñ tey liy jëriñu ci xasida mooy ñi koy bind, mooy ñi koy móol, mooy ñi koy dol, mooy ñi koy jàng, mooy yu bari yooyu. Loola nag lu ci waay def rek sëñ Masamba am na ci pourcentage, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne ku tàmbali lu baax, ku jaarate ci yoon wa rek day am lu toll, da ngay am lu toll ni lim am te du yàq ci yoolam dara. Kon xasida boo jàngoon xasida gi gën a gàtt di allahu min kulli karimin akram, soo ko noppee yoolub sëñ Masamba génn ci. Waxuma sax santage bi ci tey, bu fekkonte ne daa ubbi compte boo xam ne ku ne da ngaa war a def dara, kon ñi jàng xasida yëpp war a am luñ jël def ci compte sëñ Masamba. Waaye nag moom compte bi ko gënal nag mooy compte ëllëg, te xasida gu waay jàng rek sëñ Tuubaa, sëñ Masamba dana ci am mbir. Xam nga am na ñoo xam ne sax dañuy wax sëñ Masamba da doon maas xasida yi. Déedéet, sëñ Masamba weesu na foofu. Sëñ Masamba, sëñ Tuubaa da ko daan jox xasida, sëñ Masamba am ay bayit yu mu jukkee ci xasida gi yoo xam ne ku ko dégg ci jamono ji doo ko mën a gëm, te soo ko weddee yàqu. Sëñ Masamba jël bayit yooyu mel ni lu ko denc ba jamono joo xam ne ngëm gi dana dëgër, mosa koo génne, ndax sëñ bi da doon wax yoo xam ne kenn mënu koo dégg jamono ba. Waaye sëñ Masamba nag bëgg a musal nit ñi moo tax mu daan jël yooyu di ko denc. Sëñ Tuubaa da ko daan wax: gu mat a génne génneel, gu mat a denc dencal, gu mat a génne génneel, gu mat a denc dencal. Loolu moom la ko mayoon autorisation boobu, moom képp moo ko daan def ci ñim séqal Sëriñ Tuubaa. Kon nag jëmm la joo xamante ne bi yoon mu yëpp ko bokk. Soxna si nag nga xam ne mu ngay fekk fii tey, toujours ci samay waxtaan damay wax ne moom sëñ Touba moo ko fayee sëñ Masamba. Maanaam li sëñ Masamba liggéeyal Sëriñ Touba munta bañ a am sët bu mel ni soxna si ci taxawaay ci yoon wi, ci lépp nag. Maanaam boo fi nekkee di lim da ngay lim yu baree bare, waaye ci lépp rek, fépp fu ñuy liggéey sëñ Touba soxna saa nga fa. Lépp lu ñuy defal sëñ Touba mi ngi ci, du tayal, du sonn, waxtu wu nekk mi ngi ci liggéey bi, te noonu la ko sëñ Masamba daan defee. Ndax sëñ Masamba, sëñ Touba dana ko: Masamba, ginnaaw ñi jëm ci àddina ñooy sonn ba xaaji guddi duñ nelaw, ñun ñu jëm ci Yàlla nañu war a def. Mu ne ko xanaa xaw a rey suñ bopp rek. Sëñ bi nee na lu nit am xaw a dee ko ko may. Loolu sëñ bi sax am na fu mu ko waxee, am na foo xam ne dane maanaam jiitu may am teraanga bu sax damaa jaar ci ay méthodes yoo xam ne maanaam fa mburu di tëdd ci pour bañ yëkkati ko ne mën nañ koo jëfandikoo, sëñ Tuubaa nee na jaar naa fora foofa ci soog a am li baax li nga xam ne moom la am. Kon nag nit mënut a am lu baax te sonnut. Sëñ bi sax nee na bëgg lu baax te nangu woo sonn, loolu maanaam da ngaa sàkku ci sa bopp lu la jomb. Loolu sëñ Tuubaa wax.
Moom nag dafa bëgg lu baax ba pare nangu cee sonn, nangu cee jeexal alalam, nangu cee jeexal dooleem, nangu cee leble, nangu cee def lépp. Moo tax toujours moom su wootee, bu nit ñëwee bu ñëwut, li ma leen di wax benn baat la, mooy moom kenn lebalu ko, dañ koy fay rek. Loolu nag taxawaayam la, te loolu ñëpp man ko mën a seer. Man léegi nii maa ngi jóge ci sëtub sëñ Massamba, muy doomi sëñ Moussa Massamba. Wallaahi azim, bi ma ko waxee ne ko sëñ bi waxtaan wi damaa bëgg sax mu ñu gaaw kii ndax damaa war dem ci soxna si, dane ma soxna si de ñun waa kër sëñ Massamba ñëpp suñu sag la. Soo demee nag ma ko nuyul te wax ko ne ko fii ci man nga nekkoon, ndax moom bokkut ci ñi nga xamante ne bi dañuy féeri seeni taalibe. Loolu sëñ bi ma ko wax léegi nii, léegi matul 30 minutes ma ko waxee ak léegi, ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Ndax àddina noo mel ñu jëw la, soo baaxee ñu jëw la, soo bonee ñu jëw la, nangam nangam. Waaye nag bu ñu lay jëw, nañ lay jëw ci lu baax, wala ku dégg leneen lu bokkut ak loolu tam nga xam ne loolu dëgg. Moom nag loolu moo nekk ci moom. Kon nag nee na mi ngi sant ñi fi teew ñëpp, mi ngi leen di gërëm. Kër waajuram gi itam di kër sëñ Modou Fati Xari, sëñ Modou Fati Xari ñëpp xam nañ digganteem ak sëñ Tuubaa. Moom sëñ bee ko tudde yonent bi sallallahu alayhi wasallam, sëñ bi jàngal na ko ba mu egg si inna a'taynakal kawsara. Te sëñ Tuubaa ñu bari, Cheikh Abdou Lahad sax nee na, Baye Siraaji Njaay moo ma ko nettali, di sama xaritu baay, sama baay tudde na ko doom. Baye Siraaji Njaay moo ne sëñ Tuubaa comme mas di jàngal weesuwut ak yow barkeelu ba siin miim liif laam laam yóbbu la ca keneen. Waaye moo jàngal sëñ Modou Fati Xari ba ma egg si inna a'taynakal kawsara. Loolu ñu ko sëñ Tuubaa defal mën nañ leen a wàññi. Kon nag am na cër moom sëñ Modou Fati Xari itam ci sëñ Massamba, am ko tam ci sëriñ Tuubaa. Daana wax ne su ma sëñ Massamba jurutoon xawma sëñ Tuubaa tam du tee may góor yàlla. Sëñ Modou moo daan wax loolu. Kon nag yàlla nañ fi yàgg a teew, sunu borom defal ñu tawfeex, tànki demee tànki dikk yi lépp suñu borom def ko tax. Yéen itam ñu ngi leen sant baax, gis nañ seen taxawaay, ndax lu baax li nga xamante ne bii moom ngeen di jëlee ci barab yi di koy transférer nit ñi, loola su demut leneen a koy remplacer. Bu ko kenn xeeb, communication kenn du ko xeeb. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam su amoon média da doon jëfandikoo média, da daan taxaw ci kon men bariya di wax ñu koy dégg. Booba su amoon média day wax ci média bi ñëpp dégg ko, ndax daxwa bi mu doon joxe daa bëggoon mu daj àddina. Kon nag yéen ñi nga xam tam yéenay lawal njàngale sëñ Tuubaa yi, dem ci bis sëñ Tuubaa yi di ko yót nit ñi, ñu ko mën a jariñoo, yàlla na yàlla guddal seen fan, wér seen yér, te li ngeen bëgg ci liggéey bi suñu borom defal leen ko. Maa ngi sant ñëpp di leen gërëm di jéggul. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Fii ci Daarul Karim, muy bis bu tedd bi nga xam ne moom lañ fi amal, muy bisu Sëriñ Massamba Mbacké Bàcci Anta Ceebo, mu bokk ak Seexul Xadim lépp. Ñu ne fii ci kër njabootam, muy Sëriñ Seex Mbacké, ñu gën koo xam ci kër Sëriñ Seex Sukay, moom Sëriñ Abdul Baaxi, moom Sëriñ Massamba Mbacké. Ñoom ñi nekk di dundal bis bi comme ni ko mbooleem mbokki taalibe ak mbokki jullit yëpp di dundalee, ñu bokk ci njaboot gi. Muy bis bi nga xam ne ci la Sëriñ Massamba Mbacké feeñoon jamono, ñu koy màggal fii ci Daarul Karim, dëkkam bu tedd bi nga xam ne Sëriñ Touba Xadim Rasul moo ko joxoon ndigal ngir mu sanc ko. Kon ñu ngi fii ci wetu Sëriñ Cheikh Mbacké, mu jox kàddoom Cheikh Mamadou Bachir Ndiaye imam, ngir mu fas yéene jàllale ko kaddu yi nga xam ne moom la war a jàllale fii ci këram gi ci Daarul Karim, soññaat mbokki taalibe yi bañ mën a am yóbbul boo xam ne kenn ku ci nekk maanaam foo mën a jëm ak foo mën a nekk ngir nga mën ko yóbbuloo, royee ko ci jëmm ju tedd jooju mooy Sëriñ Massamba Mbacké. Kon Sëriñ Bassirou Ndiaye imam, kon tafaddal maskura, bismillah, ñu lay jox kaddu kon nga leeral ñu mbokki jullit, mbokki taalibe yi.
A'uuzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala man ursila rahmatan lil alamin, sayyidina Muhammadin al makin, wa ala alihi wa ashaabihi at-tayyibin at-tahirin, wa radiyallahu an cheikhina wa rajaina cheikhu cheikh Cheikh Ahmad Bamba, wa qaada lahu maxtaara lahu. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Ginnaaw bu nu sant Yàlla, jul ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, sant Xaadim Rasul, sun yaakaar tey ak ëllëg, di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu yàggal fi lool sunu sang baax mu Cheikh Mahamadul Muntaxa, di ko ñaan tamit mboolem njaboot Sëñ Tuubaa gépp, rawatina sëñ Maam Mor moom Cheikh Amadou Massamba mi toog ab jotaayam. Di siyaar nag baax sunu sang baax bi ñu dendale muy Sëriñ Cheikh Mbacke, mi wax na nañ sànni ay kàddu yu gàtt rek ci bis bi, ndax moo ko bëggoon def sax, waaye jàpp gum jàpp ak gan ñi tax ne mu jox ñu ndigal ñi taxawee ko wuut ko ci loolu. Sëñ Massamba nag ku nekk xam na ne rakki Xaadimu Rasuul la, mook sëriñ bi ñoo bokk waajur. Sëñ bi tamit moo ko defal lépp nag, moo taxu léppam. Moom daa doon ko xam daanaka mën nañu sëñ bi rek mooy waajuram, ndax daanaka fekk fu baayam. Waajuram da ko bàttale woon ak Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Tuubaa moo yor léppam. Bokk na ci kiimtaani sëñ bi muy ni mu def sëriñ Massamba. Dañoo wax ne doomi Maam Mor Anta Sali yëpp, soo seetee baaxu Sëriñ Tuubaa gi, ka njëkk a feeñ jamono gën ki mujj a feeñ jamono. Lépp nag mooy taxaw gu leen Sëriñ Tuubaa taxaw. Sëriñ Massamba nag, bis bi nga xam ci la gën waa àdduna, ñu di ko màggal fii ci Daaru Karim. Te Daaru Karim Sëriñ Tuubaa Moo leen joxoon ndigal, moom ak sëñ Moudou Moustapha ak rakk doom ju baax Cheikh Fadal, ne leen ñoom ñett ñëpp nañ dem ba dànd Touba tuuti, wut fa dëkk boo xam ne fa la ñuy liggéeyee, te bu aljuma ñu mën a julli ci aljuma. Sëñ Fall dem Ndindi, sëñ Moudou Moustapha dem Tundoodi, sëñ Massamba sañci Daarul Karim. Sëriñ Massamba nag, sëriñ bi nee la moo ko defal lépp, am njàngam moo ko taxawu, moo ko yar. Daanaka sax bokk na ci nga xam ni amuñu fenn fuñ beru fu ci biir kër sëñ bi, maanaam musa nangoo gor ay dëkk, musa wuti dara lu taxoog Sëriñ Touba. Muy ku bëri woon xam-xam lool, ndax bokk na ci liy tegtale ak am xam-xam muy xasida Sëriñ Tuubaa yi moo ko maas. Te xam ngeen ne maas bokk na ci liy tax nga mën koo def ay xasida, da ngay boole ay anasir mutaaddida min al ulumi lugawiya al amiqa. Munoo ñàkk am xam-xam bu xóot ci luxa doo ko mën a def. Waaw, maa kon nag bokk na ci tegtale ne sëriñ bi, sëriñ Massamba, xam-xamam amutoon yemuwaayam, muy maas gi mu daan maas mbindum sëriñ bi. Loolu mooy xam-xamu saahir bi. Bokk nag la ko Yàlla dafa ci mbaalam at tahaar, mooy ak laab. Ndax xam ngeen ne xasida yi du ñëpp la ko Sëriñ Tuubaa daan jagleel. Kon bokk na ci liy wone ak laabam ci saahir ak baatin mooy Sëriñ Tuubaa jox gi mu ko farle woon muy maas xasida yi. Ndax xasida yi kat, sëñ bi fa waxoon ne moom mi koy bind ak ñi koy diglu ñoo ci xaw a yem ci lan lépp lu mu ciy def rek Yàlla moo ko koy digal. Sëñ bi lépp lu mu def ci xasida yi Yàlla moo koy digal. Wa qaala li uktubi, neen Yàlla moo ne bindal, ma bind. Huwa allazi jaala ma katabtu kama katabtuhu wa ma kazabtu. Bala maa bind rek Yàlla moo na ma bindal, su ma bindee mu def ko nam ko bindee. Kon bokk na ci kéemtaani Sëriñ Massamba mooy farewoo gi mu fare woon al kutubu cheikhil al kutubul xadimiya, muy farewoo maas xasida yi Sëriñ Tuubaa yi. Te farewoo maas xasida yi yëmu ci woon, moo fare woon tamit daaj xasida yëpp. Sëriñ Massamba la ko sëriñ bi daan jox, mu jox ko taalibe yi. Malaaka yi ñoo ko daan jox sëriñ bi, sëriñ bi jox ko sax Sëriñ Massamba, mu doog koo jox taalibe yi. Kon nag bokk na ci xam-xam bu xóot ak sellam ak i leeram muy liggéey boobu ko a Cheikh Ahmad Bamba fareloon, muy di maas xasida yi. Boo demee ci njaareem, mag mu baax mu ñuy wax sëriñ Moustapha Ñaan te yar ma, wax na ma ne ma ko mii noonu sëriñ Massamba la, ku ko xamoon lool, waaye nee na ma ci tab amu si woon morom. Waaw, nee na sëriñ Massamba, nee na ma ni ma ko xamoon xam naa ko baax a baax, waaye nee na sëriñ Massamba amutoon comme yemal ci àdduna ci ak tab, lu mu am da ko daan joxe. Tey neen tabam yëmu ci woon. Nee na tamit noonu la lewete woon, ku lewet la woon, ndax nee na ñoom ba nekkee xale dañ kaan wër di ko ñaan paasu mu daay. Nee na mu daay kat ma ngi ci wetu kër gu mag, waaye ndey mujj naan xanaa mu daay sori na lool. Nee na maanaam ci wàllu tamit gëm Yàlla amu ci woon moroom, ndax daana mën a teg cin te dara du sa nekk, ne taalal ñu xaar Yàlla, xaar sëriñ bi. Nga xam daan teg cin loo xam ni wala war goo xam ni suukar du am, dara du am, waaye daan tegal rek ñu xaar sëriñ bi bala moo àggal sëriñ bi ñëw. Kon ku ne xam ne gëmum Sëriñ Tuubaa ak wóolu Sëriñ Tuubaa ak yaakaar sëriñ ak topp Sëriñ Tuubaa nag ak am ngërëmam Sëriñ Tuubaa, ku nekk mën na ko ko seeral. Kon bis bii di bisam, nañ xam ne bokk na ci xoromaatullaahi, bokk na ci sha'airallaahi, te yaar yëpp nag foo xeerloo ak fay naxa min taqwal xulub, yaar yooyu rek la. Benn nee na ku màggal xoromaatullaahi mooy la gën ci yow, ku màggal sha'air ba tey nee na mooy li nga xam ne day bokk ci xol yi nga xam ne mooy xol yi gën a ragal Yàlla. Kon ñoo ngi wax ne bis bii ñoo ngi ñaan sunu borom subhanahu wa taala mu nangol suñu jëf ñu ci jëf. Sëñ Cheikh mi nga xam ne mooy ibnu sëñ Abdul Baqi, ñoo ngi ñaan sunu borom guddal aw fanam, yàggal ko fi lool, ndax wax Yàlla taxaween si bis bi gën ngaa mata taxawaay, wax ci min ci bernde yi ak ci taxawaay bi ak tamit ci dalal taalibe yi. Ñoo ngi ñaan sunu borom Fallu Sànqe ak waa télé bi ñu jàkkaarloon muy Jant bi TV, ñuy ñaan ñoom ñii di techniciens yi ak sëñ Cheikh Aliou may kilifa ga ak mboolem ña sa rajo ba ak mboolem ña fay liggéey, su borom dafa leen ci barke borom bis bii muy sëriñ Massamba. Xam ku nekk xam na ne am na ngërëmal sëriñ Touba, ndax am na ngërëmal Yàlla, am na ngërëmal yonent yi, bokk yonent bi, am na ngërëmal malaaka yi, ndax malaaka yi tamit dañoo bëggoon xasee sëñ bi. Kon Yàlla na si Yàlla def seen yëkkatiku, Yàlla seen kawe barke sëriñ Touba. Kon ma nga xam ne doon kàddu gàtt rek, Ñu ñaan suma fekk ko at yu bëree bëri, barkeb Sëriñ Tuubaa. Wasalaamu aleykum wa rahmatullaahi taala wa barakaatuh.
Waaye ñëw ci njabootuk Sëriñ Abdul Baaxi moom Sëriñ Masamba, muy Sëriñ Mahmoudan, ñu ngi nii toog ak moom ak Sëriñ Modou Mbacké Lo. Incha Allah sëriñ bi danañ ko jox kaddu ngir rek mu leeral ñu dëgg-dëgg bis bi ak cosaanul bis bi ak dëkk bi nga xam ne mooy Daarul Karim, lan mooy cosaanam ba tax tey jii mbooloo mépp màbbu ngir ñëw fi di fi feete wala di fi màggal bis bi nga xam ne moom la ñu defal Sëriñ Masamba Mbacké maamam. Kon nag xam naa dañu guddal, dañ koy jox kàddu gi rek, mooy Sëriñ Mahmoudan moom Sëriñ Abdul Baaxi moom Sëriñ Masamba. Kon sëriñ bi, bisimilah, tafaddal maskura.
Ok, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Serigne Touba, sant Cheikh Massamba bu baax, di nuyu mbokki taalibe bi yëpp fu ñu mën a nekk ci àddina bi, tey teewlu jokkookaay bi ñuy wax Jant bi TV. Ñu ngi nuyu ñëpp fu waay mën a nekk. Ñu nekk nag ci bésub Cheikh Massamba tey jii, muy feeñuk Cheikh Massamba. Ñu di ko fàttaliku, di ko ñaanal, tey taasu ci barkeem itam. Bésub Cheikh Massamba bu ñu koy fàttaliku di ko def Daaru Karim, noonu ko jawriñ ji waxee rek, mooy dañoo nekk ci dëkkub Cheikh Massamba, mu bokk ci dëkk yi nga xam ne ci dëkk Serigne Touba yi la bokk, ndax ci ndigalu Serigne bi lañ ko sanc. Mu bokkoon ab juddu, moo Tindoodi ak Ndindi ñoo bokk ab juddu, ndax Cheikh Massamba ak Cheikh Mamadou Fadel, Cheikh Mamadou Moustapha, ñoom la Serigne Touba joxoon ndigal li. Kenn ku nekk mu jox leen ndigalul nga sanc foo xam ne da nga fa mën a liggéey jaamu Yàlla, daan fa saw ñaq, tey man di ñëw di julli si ci jumaam ji. Ba Cheikh Mouhamadul Moustapha sanc Tindoodi, Cheikh Mamadou Fadel sanc Ndindi, Cheikh Massamba Daaru Karim la sanc. Kon foofu mooy Daarul Karim. Cheikh Massamba it mi ñuy fàttaliku itam, doon kenn ci ñi nga xam ne ci liggéeyu Serigne Touba yi ci la bokk, ndax moom jëmm la joo xam ni léppam Serigne Touba la. Ndax niñ ko xamee ñun ñëpp rek, Serigne Touba mooy waajuram, di sëriñam, di magam, ndax ñoo bokk Maamor an seen wenn waajur, waaye Serigne Touba ko defal lépp lu waajur defal doom. Muy magam it ngir ñoo bokk wenn waajur, waaye muy sëriñam itam ngir Serigne Touba moo ko yar, jàngal ko. Mu bokk ci ñi nga xam ni li Serigne Touba daan defar ci aw mbooloo, ca mbooloo yëkk woowu ca la mbooloo njëkk yëkk yi ca la bokk. Serigne Touba def ko nag noo xam ne ni yéeme la ci li ñuy wax tarbiya ar-ruhiyya, yar ko yaru ruu boo xam ni dem na ba Cheikh Massamba àgg ci dayo boo xam ne neewaana ku ci àgg. La taxoon tarbiya ruuxiya di am itam, nga xam ne mooy tax ñuy tarbiya nit, loo ci xool it da nga koy gis ci Cheikh Massamba. Ndax nit bu ñu koy yar, di yar ruuxam, la jëkk ci li tax ñu di ko yar mooy saxal ci moom ak ngëm Yàlla gu mat sëkk. Te loolu Cheikh Massamba da cee kay woon lool, gëmoon Yàlla koo xam ni ku doyloo Yàlla la ci anam yépp. Bokk na ci liy tax itam ñu yar nit, tàggat ko ci jaamu Yàlla. Loolu itam yaakaar naa ni ko xam Cheikh Massamba xam ni àggoon na ci daye bu kawe kawe, ak itam saxal ay jikko yu rafet ci nit ki. Kon moom itam Cheikh Massamba doonoon ci koo xam ni moom it ku ci doyoon kiimaan la. Kon muy jëmm joo xam ne daal dañuy wax ni Sëriñ Tuubaa ko jàngal, yar ko, def ci moom tarbiya ruuxiya boo xam ni li tax ñuy def tarbiya ruuxiya ci nit lépp mi ngi ci Cheikh Massamba. Ndax ku gëm Yàlla la woon, gëm gu mat sëkk, doyloo ko lool, boole ko yaakaar sëriñ bi, doonoon ku wattu alxuraan, doonoon ku am xam-xam itam, mbooleem al ulum ad-diniya Cheikh Massamba da caa géeju woon.
Lépp luy xam-xamu diine rek, Cheikh Massamba daa bokk ñi nga xam ñi ci gënoon a géeju la. Te loolu la cay firnde rek mooy liggéey bi ko sëriñ bi fettali woon, ku géejuwul ci wàllu xam-xam doo ko mën. Te loolu mooy liggéey ci wàllu xasaayid yi. Ku ne xam na xasaayid li ci nekk ci ay mbir yoo xam ni yu lëmu la, te ku géeju ci xam-xam rek moo ko mën. Kon loolu ko Sëriñ Tuubaa fettali woon rek doy na firnde ci géeju gu Cheikh Massamba géeju ci xam-xam. Doonoon itam ku nangoo jaamu Yàlla it nag, nangoo jaamu Yàlla lool ci mbooleem xeeti jaamu Yàlla yi nga xam ne Yàlla farataal la, ak jàng alxuraan ak tudd Yàlla ak di taxaw xiyaamu layli yoo xam ne yu kawe kawe la, ci Cheikh Massamba la yemoon. Ku nangoo jaamu Yàlla, loolu bokk ci meññeent mi taxoon ñuy def tarbiya ruux yi ci nit moom, Yàlla defoon ko ci moom lool. Mu doon tamit koo xam ne ku rafet ay jikko la, ku rafet ay jikko la, donc ku lewet, ku mën a muñ, te yaatub dënn lool, te mën a dimbale, am lool njariñ ci doomu aadama yi itam. Ndax boo dégloo li ko Cheikh Mamadou Fadil wax rek, ci ngay xam ni Cheikh Massamba ku amaloo njariñ doomu aadama yi la. Te doomu aadama yi, borom jikko yu rafet rek moo leen mën a amal njariñ. Ndax lii tax nga amal leen njariñ lépp, borom jikko ju rafet moo ko mën a am. Mooy da nga mën a muñ, da nga lewet, da nga nangoo ñàkk sa alal ngir ñoom, da nga nangoo ñàkk sa waxtu ci ñoom. Kon Cheikh Massamba doonoon koo xam ni ku rafet ay jikko la itam. Doonoon koo xam ni itam ku taxaw la ci njabootu Serigne Touba gi itam. Ginnaaw bu fi Serigne Touba bàyyi ko, Cheikh Massamba bokk na ci ñi nga xam ni ñu taxaw Cheikh Modou Moustapha taxawaay la boo xam ne taxawaay bu ràññiku la. Kon ci tënk day mel ne Cheikh Massamba, bu ñu ko dee tënk, dañ naan ci ñi jëkk a génne ci daara sëriñ bi la. Sëriñ bi defar ko ba mat sëkk nag ci am xam-xam, wattu alxuraan, am xam-xamu diine, peeg mboolem xeeti xam-xam yi. Doon koo xam ni yor rafet la yor itam, doon koo xam ne jikko yu rafet yépp a ngi ci moom. Kon moom Cheikh Massamba moom la ñuy fàttaliku tey. Fii ñu koy fàttaliku nag di Daaru Karim, muy barab boo xam ni ndigal la ko sance woon. Taalibe yëpp dafay daje fi tey di ko fàttaliku, di ko ñaanal, di ñaanal mboolem jullit ñi. Kon liñ ci war a yóbbuloo ñun ñi nga xam ne ñoo koy fàttaliku ak mboolem kuñ ci àndal, war nañoo fexe ba buñ jógee ci fàttaliku Cheikh Massamba, kenn ku nekk sa ngëm yokk, kenn ku nekk gën a nangoo jaamu Yàlla, kenn ku nekk gën a defaraat say jikko, kenn ku nekk gën a yaatal sa dënn, kenn ku nekk gën a doyluwaat sëriñ bi. Ndax loolu ay jikko la yu ràññi ko woon Cheikh Massamba yoo xam ne buñ koy fàttaliku di ko ñaanal, kon buñ fi jógee war nañoo takkaayoo loolu muy ak laxasaay ci noonu koo xam ne danañ ko mën a jariñoo ba ñuy dellusiwaat. Xaj na xat na ak waxtu wi, te it xam-xam bi bariwul, waaye loolu lañ ci amoon ci lu ñu doon seete ci tënk. Li jees ñu jox sëñ Modou Mbacke mi ci suñu wet rek, luñ ci mën a dolli mu dolli ko ci waa.
Jërëjëf sëñ bi. Moom kay Mbàkke, yow li nga wax moom ñaan rek a ci des. Sëñ Massamba moom ku ñëw fii xam ne maanaam lañ la wax ci ay jëfam. Béréb bii nga nekk tey ñoo ngi ko sanc ci jamono sëñ Sidi Mokhtar. Daaru Karim nag ku koy dégg ca xamoo fii ca ñëw fii dana la jaaxal Daaru Karim gi ak ni mu beesee ci Daaru Karim ak sëñ Massamba. Waaye sëñ Massamba suufam ma nga tàmbalee ci tokkarub sëñ Cheikh ba sëñ Cheikh Mbacke bee. Loolu lépp suufu sëñ Massamba la ba ñëw fii. Li waral maanaam itam ñuy door a sanc fii mooy sëñ Massamba moom dafa taamu woon dëkk ak Serigne Touba rek, mos a tàggoog sëriñ bi. Moom biir fee mu newoon nga xam ne fa la daloon sax ci sëñ Touba, moom la nekk ak Serigne Touba, mos a nangoo jëm fenn lu may dend ak sëñ bi, dëkk ak sëñ bi rek. Moo waral muy dem di dem ba nëgëni si tey maanaam ñu mujj waat Daaru Karim yi nga jaar yépp, yetti Daaru Karim nga fi ci diggante bi yoo xam ne genn Daaru Karim gi lépp di koog sëñ Massamba. Lépp suufu sëñ Massamba, tokkarub sëñ Cheikh ci la suufu sëñ Massamba tàmbalee ba ñëw fii. Fii ñu ngi ko sañ ci jamono sëñ Sidi Mokhtar, ndax biñ demee ba xataay bi mate ko fee ñu doon màggale xaw a gën a xat léegi ca mbedd ya, addiyee Sëriñ Tuubaa lañ jut sëñ Sidi Muxtaar, mu ne sëñ Massamba weesu nañu koy màggale ci mbedd, wutal leen ko pénc. Fekk Daaru Karim yi ñu njëkk a jot, loolu ma la wax, sëñ Massamba daa féete woon ak sëñ Tuubaa, demu doon fenn ba foofu fees, ñu ñëwaat ba ci jëlëg bi muy féetam lépp suufu sëñ Massamba. Ndax fii Boode Sekk fi nekkoon ak Boode Maas ak Cekkeen, lépp di jawriñ yoo xam ne sëñ Massamba leen fi féetale woon.
Biñ soxlaa fii, ñoom it ñoo jël seeni suuf joxe ko, ñu natt ko fii tey. Yaakaar naa ku taxaw fii tey, su ñu lee dëkk bi am na 50 at wala 100 at, doo ko weddi. Ca jamono sëñ Sidi Muxtaar lañ ko sanc. Waaye loolu nag mooy li sëñ Massamba lebaloon Yàlla rek, mooy ay mbiram moom lañ koy fay. Sëñ Massamba lépp lu yëngu ci moom xantu taalibe it gis nga ko nii dëkk bi mel fees dell. Lu fi di xéewal lu ne ñëw na fi. Nam daan joxe ay xéewal ba ñëpp xam sëñ Massamba joxe xéewal, ku taxaw fii tey ci biir dëkkam bi itam da nga xam ne Yàlla rek a mën a fay, na xéewal yi ni la fi toll. Yaakaar naa foofu waay wër fekk nga fa lu ne ci ay bernde ak i xéewal yoo xam ne waxtu wu ne moo fi dekk. Kon nag Yàlla nañu ko Yàlla yàggalal. Fii ngeen ñëw tey nag mooy kër sëñ Mahamadan moom sëñ Abdou Baaxe. Waa kër sëñ Abdou Baaxe itam ñoo dëkkee nii. Kër gee nga jàkkaarloo sëñ Cheikh Sukay moom sëñ Abdou Baaxe, fii sëñ Moustapha moom sëñ Alaaji. Kër gu magu sëñ Abdou Baaxe nga ne woof penc ma, sëñ Ahmadou moo fa nekk di xalifa bi. Kon fii njaboot sëñ Abdou Baaxe rek ñoo wër fii. Kër goo fi dugg nag day naa day na foofa rek la màggal gi ne. Ak kër sëñ Massamba yëpp it foofi dem rek fekk na leen noonu la. Sëñ Maam Mor Anta Sali mii fi nekk di suñu xalifa itam, ñu koy ñaanal Yàlla guddal aw fanam, wéral ay cëram, ak sëñ Seexum sëñ Mahamadan mi nga xam ne moo yore kàddu njaboot gi. Ñoom itam kilifa yi mat kilifa la ci seen taxawaay mat sëkk, taxawaay bu mat boo xam ne moom lañu àndeek taalibe yëpp. Fan yii rek forage bii fi ne amoon na jafe-jafe, bañ jotoon a yëkkati kàddu gi doon ko yëgal gouvernement bi, waaye sëñ Maam Mor moo daal di jënd moteur def ci fi mu toll fépp a ngi naan. Ca li ko waral fii ba allié ci forage bi ci la ñuy naan. Ca dene way yëfi gouvernement day yéex, ci ginnaaw nit ñaa ngi ciy naan, du ma xaarub gouvernement, moo daal di jënd moteur def ko ci. Kon nag ñaanal moo Yàlla guddal aw fanam, mu yàgg suñ kanam, ñu yàgg ànd ak moom ci barke Serigne Touba. Jërë ngeen jëf, wasalaam.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi baaxoo teewlu seen site bi di Jant bi TV, ñi ñëwal leen fii tey nag ci Daarul Karim, muy dëkkub Serigne Massamba Mbacké. Serigne Massamba it ci ndigalul Serigne Touba Xaadim Rasul mu sañcoon ko ci. Tey ji nag yaakaar naa mooy bis bi nga xam ne ci lañ koy fàttaliku, bis bi mu gane woon àdduna, ñu koy fàttaliku ci ak njabootam, moo xam ay doomam la, moo xam ay sëtam. Ñi toog ak ab sëtam muy Serigne Mountakha Mbacké moom Serigne Abdoul Baaxi moom Serigne Massamba Mbacké, mu bokk ci njaboot gi, waaye bokk ci ñi koy dundalit ci alquran ak sunna ak salaatu ala nabi ak jokko ak bokk, waaye bernde comme ni ko seen maam ja daan defee. Waaye kon dañuy jox sëriñ bi rek kàddu yi gàtt, incha Allah, mu laabire ko mbokk ji leen mbokk taalibe yi mën ñu ko jotal, incha Allah.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax yéen waa Jant bi FM ci njiitul Sëñ Fallu Sànq mi, di nu nuyu boroom site bi tamit di Serigne Cheikh Aliou Mbacke, ñu ngi koy nuyu di ko siyaar bu baax a baax. Waaw, Sëñ Fallu, bis bi tey li ko waral mooy comme ni ko Cheikh Mouhamadul Mountakha Bassirou Mbacke waxe woon ca Daaru Minam keroog ba mu wootee mbooloo mépp ñu ñëw toog, mu wootee surna xasiida, ñëpp yendoo toog di jàng di jàng di jàng ba yeewee jot. Bi mu génnee lim ñëw di wax mooy tey dafa am lu ma neseeroon yéene ko ci sama xol bu yàgg, loolu tey jii moom laay feeñee, muy delloo njukkal Sëñ Massamba. Sëñ Massamba nag ku ñu war a delloo loo njukkal la, comme ni ko Sëñ Muntaxa waxee ne téere bi bu ne amel na Sëñ Massamba ma njukkal. Looloo tax ñun ñu xool bis bi mu ganee àddina, ñu ko ci fàttaliku, di ko ci ñaanal, di ko ci delloo njukkal, di ko def nag comme ni ñuy dundalee bisub ni ne nit ku baax rek, comme ni sëñ bi ne taxsimuhu bi sunnati yaquduna lil jannati bi histiyaadul minnati li muxlisin maasami. Kon noonu lañ koy dundalee lépp, ñu teg ko ci jàng alxuraan ak xasiida ak tamit di berndeel doomu aadama yi. Waaw, ci loolu daal noonu lañ koy dundalee ñun njabootu Cheikh Abdoul Baax Mbacke ibnu Cheikh Massamba. Waaw, Cheikh Massamba moom ay jukkoom daanaka mën nañ ne làmboona jukkoy nit ñu baax ñëpp, ndax Cheikh Ibrahima Diop almasxari yu li mu wax ci moom mooy in kaana asxaru min ixwaanil xadimi maxan fa inna himmatahu min akbaril himmami. Loolu rek bayit woowu rek daa làmboo lu bari. Nee na kat Cheikh Massamba su fekkee ne moo gën a tuuti ci njaboot gi Maam Mor Anta Sali jur, na ngeen xam ne yitteem yi yitte ju rëy la. Waaw, yitte ju kawe. Lan mooy yitte ju rëy? Waaw, yitte ju rëy lu mat ta jàngaat la. Waaw, kon aw meloom ak ay jukkoom moom mën na ne làmmoo woon na jukko yi nit ñu baax ñëpp.
Ak melow nit ñu baax ñëpp. Li ci gën a siiw ci nit ñi xam ko ci mooy wàllum tab. Sëñ Massamba lu masaan am da koy joxe. Waaw, ab joxaa kon la woon ba da daan joxe ba daawut yor dara, mujj day leb di joxe. Waaw, kon daal ci gàttal mooy Sëñ Massamba moom si rakk la ci Sëñ Tuubaa, mën na ne tamit doom la ci Sëñ Tuubaa, ndax sëñ bi moo ko yoral boppam, moo ko yar, moo ko jàngal. Mën na ne fi Sëñ Tuubaa jaarale ak njabootu boppam, fa la jaarale Sëñ Massamba. Waaw, kon kooku Sëñ Tuubaa yi la léppam. Waaw, sëñ bi mooy léppam, ba li ne ci moom moo ko dee def ci moom. Waaw, kooku daal mooy Sëñ Massamba. Te tamit mi ni Sëñ Tuubaa ne karaamati xattu yeddi, moom mu jël ko ba wóolu ko ci li gën a kii ci moom, muy am mbindam yi nga xam ne moom la sëñ bi doon liggéeyee, di ci tagg yonante bi, di ci tagg Yàlla, di ci jaamu Yàlla, muy loolu sori ci sëñ bi, mu wóolu ci Sëñ Massamba, féetale ko foofu, mu moo ko ciy liggéeyal. Loolu rek daa doy wax kan mooy Sëñ Massamba. Waaw, loolu daal ci gàttal rek loolu lañ lay wax kan mooy Cheikh Massamba.